Tey Mame Mbaye Niang aujourd'hui, il nous fait croire que ne loolu amul, li Sonko di wax amul. Mais sénégalais yi, xoolal bu ñu gaay yi yàpp dossier bi ñu yàqee éligibilité Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Dossier caaxaan la, yaa ngi dégg? Te loolu Diomaye Faye daf ci war a jël ay responsabilité am. Waratul ñu woon sax nekk fii di wax genre wax yi na ay day éligible ak lii. Ay détails la pour man quoi, ay détails la. Il faut que Diomaye mu jël responsabilité am, mu mettre la pression sur la justice. Ki nga xam ne tey moo porté woon combat bi ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ba tax ñu fal la. Parce que tey bu mu fàtte ni ñun bi ñuy nekk ci biir parti bi, ñu ngi ci biir parti bi à fond. Biñ ko tabbee Sonko ne moom la ñu tànn, mais bëri woon na ñoo xam ne nanguwuñu ko woon, mais dañu mëne campagne bu metti ci suñu biir pour gars yi accepter ko. Donc na xam ne projet bi dafa am après lépp day mujj échec. Te Sonko, quoi qu'on puisse dire, loolu la nekk moom di jéem a équilibré, parce que moom moo, quoi qu'on puisse dire, moom moo tànn Diomaye ci biir tant de Pastefien, moom moo tànn Diomaye. Donc ci biir choix am boobu noonu, mënul taxaw di xasaat choix am. Il faut qu'on essaie de l'accompagner et que waa ji, qu'on essaie de le ramener sur terre pour que moom mu def li mu war a def. Mais pour ay kulunaa yeeg yenn détails yi, man je les suis même plus, parce que opposition amu fi. Comme ni ko Seydina Ousmane Sonko waxee, ñun yàgg loolu laa yàgg a wax, ñun ñooy opposé wu ci suñu biir. Mais ñun bu ñuy opposé wu, nañu teg ay idées yu claires yoo xam ne moom moo ñuy mëne ci li nga xam ne moom mooy Sonko mu nekk nit ku set, ku clean, parce que ñun ki ñu topp ku set la te loolu la ñu gëm, ki ñu topp ku clean la te loolu la ñu gëm, te ki ñu topp, maanaam waxuma sax ay 2029, mais allah kulli haal day nekk président au Sénégal. Te xam naa ne Sonko ci générosité am ak loyauté am du bàyyi Diomaye muy def benn mandat. Mais Diomaye, il faut que ñu mettre ko la pression pour que maanaam pour muy jotaat beneen mandat, mu pare pour nekk ci dun li ñu bëgg ak li nga xam ne moom mooy sunu.
Boo toogee fii di ñu wax naan loolu Ousmane Sonko année prochaine, soo toogee di ñu wax naan 2029 Ousmane Sonko mën na wañ loxo sénégalais yi joxaat Diomaye, kooku xanaa sénégalais yi dañuy nelaw. Ousmane soxlawuñ mu ñuy joxoñ kenn, la personne de Ousmane Sonko la ñu soxla, bëgguñu jaaraat yi ñu jaar nii.
Jiji, man moom du ma monopoliser parole bi, mais dama lay wax, gis nga, dans l'histoire politique bi ma xamee politique ba léegi, amul benn président boo xam ne peut-être def na mandat à part ay coup d'état. Yaa ngi dégg? Loolu sax ñun xas la ci ñun waa Pastef, ñu naan ñu mos dem. Kon bu boobaa ñu ne Diomaye dafa mos dem, duñ ko dul nangu. Ñun ci li Sonko wax, ci loolu la ñu fi yow ba keroog Sonko di ñu wax leneen loo xam ne ci la ñuy toppaat. Man Sonko rek laay topp, bañ naa ko ba man tey bu ñu bëri naan di bind diw bu Sonko, man maa njëkk a bind fii Baye Fall bu Sonko. Ñu bëri ñëpp seen tur normal lañ daan def.
Dëgg la.
Lu ci bëri ñuy jël référence ci Baye Fall bu Sonko la ñuy jëlee diw bu Sonko, mais bu njëkk ñu ci bëri seen tur lañ jëloon. Kon tey bu ñu fi gisee diw bu Sonko, diw bu Sonko, diw bu Sonko, man fierté la ci man. Donc ba ma koy def di ko xeex, man Sonko rek laa gëm te moom rek laay topp. Te ba may xeex idéologie wu Sonko di ko xeex, te pourtant sama moo ko patriote yi, pourtant da ngay am sax ay divergence ak ñoom ci ay discussion, parce que ñun on veut pas l'échec de ce projet, parce que échec gu Diomaye suñu échec la. Il faut que ngeen xam loolu. Gars yi nag, bu ñu divertir ñun ñi nekk fii di peut-être li ñu def sax, c'est bien, parce que on essaie de s'opposer entre nous et c'est bien pour la démocratie. Gars yi xam ne ñii, ils sont là pour bien faire les choses, ñii dañuy am ay idées, ñii am yeneen idées, et c'est très bien pour cette génération. Je suis vraiment content, Djidji, ma gis ñoo xam ne ay ñoo bokk ambition, bokk bëgg-bëgg, mais bokkuñu ay gis-gis. Mais yal na Yàlla def li nga xam ne mooy projet bi, yal na ko Yàlla sàmm, te liñ ci namm ak li ci Seydina Ousmane Sonko bëgg ba mu def ci ay sacrifice bañ topp ko ci, Yàlla bu yaakaar tas. Loolu rek laay ñaanal sénégalais yëpp, parce que ñun ñëpp intérêt Sénégal moo tax ñuy wax. Suñuy saaga fii, saagawuñu pour suñu bopp, parce que fii ci ñi fiy saaga ñëpp, kenn yoru ci poste de responsabilité. Ñun ñëpp dañoo bëgg rek te Yàlla tax, bëgg génnee sénégalais yi ci guute gi ñu nekk. Mais nag Diomaye tey moo ñu ko waroon a gën a bëgg, ndax il connaît le projet, il a vécu, il a subi. Donc nag warul nelaw ci lenn li nga xam ne gars yi dañ lay gëmloo ay fay. Gis nga li ko Sonko waxee rek, gis nga nit buy wax vengeance rek, daa fekk ne am na ku def dara. Ku vengeance fu mu am, c'est fekk ne yow yaa tooñ. Fayu moom bu amee rek, fekk na nit jëf na.
Dëgg la.
Macky Sall moo fi taxawoon ne ku def rek, ku ñu jàpp rek da ngaa am loo def, waaye ku ñu vengé wu rek daa am loo def tamit. Qu'on se dise la vérité, ay ñoom Mame Mbaye Niang, ils ont raison de fuir ce pays et nekk ci réseaux sociaux yi di wax. Ñoom Waroon nañ ko rus, waroon nañ ko jomb, bàyyi fii seen njaboot, bàyyi fii seen famille. Je vais pas monopoliser la parole parce que xol yi neexul tamit quoi. Diomaye, redresse-toi, vous êtes notre frère, ñun on vous aime beaucoup. Grâce à Sonko ñun mënuñu bañ ko bokk Pastef, mënuñu bañ suusu Pastef, mais reviens sur terre, nga revenir ci parti bi nga xam ne mooy Pastef, mooy sa doole, parce que jën bu amee doole ci ndox la ko amee. Te yow ndox boobu noonu tey moo tax ñu gis say soo yu rafet. Kon tey na nga delloo waat waa Pastef li ñu moom, parce que man fan maa njëkk a génn fii kaas ba nga ne ay demande à la candidature. Ma ne la soo jëlee demande à la candidature nga def ko, di nga jël koo xam ne maanaam il est de mauvaise foi, ba pare ëpp diplôme sa waa parti, ba pare bu toogee dalay saboter, dalay yàq liggéey bi. On n'a pas besoin des gens qui sont diplômés te duñu liggéey. On a besoin des gens yu am volonté, am ay principe, am ambition. C'est ça qu'on a besoin. Donc reviens sur terre. Xale yu ndaw yi ngay xeeb, même bu ñu amul diplôme, am nañ ambition pour defar réew mi te dinañ ko defar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Maa ngi siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Alléluia. Waaw, ku si topp na wax. Bamba moo si topp. Nuuru ñëw nga, kon Nuuru ñëwal.
Voilà, man maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Xam naa damay ñëw directement si wax ji nga xam ne moom la jiitu.
Li ma mën a wax yëpp mooy Yàlla bu Sénégalais yi bari yu mel ni comme Baye Fall yiy xalaat naan 2029 Ousmane na jël mandat candidat naan ñu ngi jël Diomaye deuxième mandat. Yàlla bu Sénégalais yi bari xel mu mel noonu Ousmane rek.
Gis nga, dafa am loo xam ne dafa am. Président Ousmane Sonko góor la te góor lay mos a doon, mais ku fekkee jour discours bi, waxuma nga seetaan si réseaux sociaux yi, soit xëy na tamit genre Mame Miranda gi nga xam ne ñoo nekk extérieur, ñoom xëy na dinañ ko seetaan ak côté bi may waxee. Xam am ñoo xam ne dañuy déglu Sonko ngir rek bëgg nañ ko déglu, mais Sonko da nga koy déglu ngir war kaa déglu. Gis nga, dafa am loo xam ne dafa am bu demee ba wax ne mbooloo mi yëpp teew fi, président Diomaye na xam ne ba léegi ñu ngi si, maanaam mbooloo mi ñu ngi si ginnaawam. Loolu junj la.
Junj la de.
Dafa nekk ñaari côté yoo xam ne war na ko jàngat. Waaw, mais patriote dañ koy bàyyi.
Même ba léegi maa ngi siy insister.
Loolu patriote yu
Loolu junj la, junj la, junj. Mu ne la xoolal Mbooloo bi yëpp teew pour wax la ni la on te rassure que ni on est derrière toi, prends les bonnes décisions, bu la kenn ne lii wala laa ba nga koy dégg.
Junj bu garaaw la.
Junj la de.
Ba pare li si gën a garaaw mooy ñaari kii côté lay nekkee. Mooy benn bi, boo taxawee pour doxal yoon, amul kenn ko war a ragal, parce que population bi ñoom ñoo ëpp doole. Ba constitution bu Sénégal sax loolu la, doole population bi la la yëkkatee yóbbu la pare, ndax dafa gis ne ñu ëpp si population bi lañ jox ay carte. Léegi nag population boobu dañoo ñëwaat taxawaat di laaj justice. Kon li nga xamante ni moom la constitution bu Sénégal joxe doole population ba nga xam ne ku ëpp ku ñu votal si ay carte moom mooy dem au pouvoir, moom mooy dem siège fi nga xamante moom mooy di palais. Population boobu ñoo taxawaat di laaj justice. Ñoom laaj population bi ñu ëpp si ñoom, boo leen laajee dañ naan dund bu seeree ñun pare nañ pour dégg ko, parce que nekkul ñi ñoo ko fi indi. Tali yi bu baaxagul, la même chose ak yeneen ak yeneen. Mais nañ def li nga xamante moom mooy justice, moom mooy premier li nga xamante moom la waroon a liggéey. Di nga président Diomaye lenn kese la nar a laaj si gouvernement bi. Ba mu ñëwee warul lijjanti lenn, dafa waroon def directement justice. Xam nga réew mi, xam nga tey par exemple Ousmane Sonko lu mu expliqué si discours bi mooy que ni nekkate ñun li ñu yaakaaroon si bor bi sax, affaire bi gën na yéeme, loolu gën na garaaw di dem. Mais bu fekkente ni par exemple dem neen ba président de la République bi nga xamante ni ba mu ñëwee fekk na ñu ronqi xaalis bu mu waroon a liggéey yëpp yóbbu, ñi ko ronqi ngay xëccaat bañ ñëw toog, nga rëq seen ndigg ne leen indi leen xaalis, bañ indi ko, nga ne leen ràpp si kaw gi commencé liggéey. Mais boo leen bàyyi ñi dem ak xaalis bi, après yow nga ne fi nekk di taaba taaba di sonn. Am nga dëgg la, am nga ay nu ma ko mën a tuddee, am nga ñu bëri si Sénégalais yi. Xam naa du ma wax patriote yi kese wala soit du ma wax waa Pastef kese, mais am na ñoo xamante ni adhéré nañ biir Pastef, am ay carte membre, am ñoo xam amuñ carte membre, mais seen carte membre bu ñu njëkk a joxe mooy xol. Gis nga président Sonko bu taxawee ba ne bisu meeting bi am na ñoo xam ne dañoo participer ay 5 millions, 10 millions, 20 millions pour rien que rek jour bi mën a réussir. Ba pare mu junjaale lu garaaw, mooy képp ku bokk biir Pastef, bis boo jaale jëlee alal askan bi si kaso gi nga jëm.
Kon Ousmane Sonko comme moomul pardonné sax ki bokk si njabootam luubal ñi tëj ko si kaso bi, waxuma laa koo xamante ni dafay nekkoon di torturer Sénégalais yi, di jàpp Sénégalais yi, di leen tëj, tegul ko fenn, ba pare dem toog si ruqam fee naan day vocal. Xam nga Sonko dafa nekk jëm joo xam ne man li ma koy wax, man nekkul koo xam ne.
Ma ne ko président WhatsApp.
Sonko ne rek ñëwisil gars yi namm nañ la. Léegi nag li may ñëw directement si président Diomaye mooy dafa am loo xamante il faut mu xool ko, mooy Sonko dafa am junj boo xam ne da ko def si mbooloo mi lu bëri bëri, nit ñi war ko see jàngatee. Mooy président Diomaye bu fekkee ne dañ ko wax ne ko bu fekkente ni dafa am ñu koy gëmloo ni boo doxalee justice day am ñu la bañ wala réew mi dañuy féewaloo, réew mi ñu bëgg réew mi ñëpp booloo neen te mooy ñu topp si ginnaaw président Sonko. Ñu ko bëggul rek ñoo nekk feneen, ay seen intérêt personnel moo tax ñu taxaw fee naan man de ba ñi ñëwee ba léegi gisuma ku ma jox xaalis doo dem liggéey. Ñooñu rek ñoo bañ Sonko, mais képp ku bëgg a liggéey nekk daan ko doole bëgg sa avenir, wax ma sa avenir sa suñu bopp waaye sa baax, yaa ngi si ginnaaw président Sonko. Li nga ne kon Diomaye bu dof dofloo ba gars yi dugal leneen si xelam, ndax Sonko am na loo xam ne du ko wax, mais wax na ne bu maanaam ñi nga xam ne ñooy jéem a dox si sama diggante ak président Diomaye, kon xam nga ni am na lu xew, am na lu xew, am na ñu koy jéem waaye dañuy sonn. Léegi nag Diomaye li tax mu nar a dimbale Sonko si côté boobu noonu mooy mu bàyyi ñu muy déglu te bàyyi Sonko xel.
Dëgg la.
Na bàyyi président Sonko xel, ndax Yàlla xam na ko. Man de damay wax ne jamono ji àdduna bi fu ñu toll laa réew bu nekk te bëgg a développé rek bëgg na ku mel ni Sonko.
Dëgg la.
Bëgg nañ ko de, te ñun Sénégal ñoo ko am nag. Bañ demee ba Yàlla dogal nag population bi ñu nekk nit ñëpp ñu si ginnaaw Sonko.
Dama ne ñoo ko fa.
Léegi nag président Diomaye yow mi nga xamante ni waaw, après dinaa ñëw si kii nga xamante ne moom lañ taf ni sax naan day tiire président Sonko. Yow sa baay Macky Sall sax ba mu fi nekkee mënul dara pro nga naan yow da ngay rey, waaye teewul na justice def liggéeyam. Justice bi ñu demee ba nga xamante ni nit saaga na si internet am ku ko toon comme Sonko li mu wax ne lépp dañ koy def pour décourager loo ñi nga xam ne ñoom ñooy défendre président Sonko. Ndax ba leen xoolee bañ jàppee Lamine Daaru, dégg ngeen ay quelques personnes yoo xam ne ñeneen man de ku saaga Sonko sama yoon nekku si. Loolu nag bu ñu fexee ba benn yoon ñu réussir ko, mooy am na ñenn ñoo xamante ñu ngi si biir justice bi di yàq lépp loo xamante ni président Sonko ak njabootam ànd nañ liggéey ko, bu nee ba fee ñi bàyyi mu wadd. Léegi nag lu ko mën a dimbale mooy population bi ñëpp àndaat taxawaat takku, waaye nag def 72 heures kii di président Diomaye mu bàyyi xel bu baax a baax les martyrs dañ leen war a dañoo war a àtte seen dossiers yi, parce que ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu tey ñu ngi si dëgg, ñun tamit ñu ngi si dëgg ba léegi. Am na ñoo xam ne dañuy wax ñu ngi si dëgg ñu si jaaxaan, déedéet, ñoom ñu ngi si dëgg, dañaa xeexal dëgg ba dem, waaye ñun tamit ñu ngi si dëgg ba léegi di leen taxawu fii. Lenn moo am mooy justice na def liggéeyam.
Dëgg la.
Président Diomaye bu amee ñoo xam ne dañoo nekk si biir justice bi di gàllankoor, bëgguñu réew mi dox, da nga leen di faxas. Xam nga gars yi dañuy wax naan da nga leen affecté feneen, da nga leen di faxas nga jëlee leen foofu carrément, ñi ba ñu nekk ay juge. Man loolu laa am na may wax. Xam naa su ma continuer damay saag fi juge te bëgguma ñi may jël dama yóbbu ba pare maam naa toog fii di live naa sama xarit ba nooru yóbbu nañ ko. Moo ngi noonu.
Acca baax na, moo ngi noonu. Merci beaucoup Nourou. Waa imam.
Ziar naa la, naka mu?
Imam, maa lay delloo ziar imam. Imam, sama jumelle bi daf may woo chaque jour ne ma fii de fu ma génn ñu topp ma, eh yow ki du ma Miranda.
Non, danoo jóge si wàcce kaamil bi. Maa ngi ziar ñëpp balaa may jël kàddu di ziar ñu si kaw ku lim juum.
Waa ji
Di ziar sa baay bu ñàkk xorom bi. Di ziar Bamba King. Di ziar xam sa bopp.
Sama yoon nekku si, yéen ñaar wax ngeen téléphone ba ñëw toog, sama yoon nekku si.
Ay, ku la wax loolu ay.
Sama yoon nekku si.
Yow da ngaa cloné sa téléphone baay
Moom dama koy laaj, moom dama koy laaj fan la doon wàccee kaamil.
seen téléphone ba ñëw toog, sama yoon nekku.
Dama ko doon laaj, dama koy laaj fan la doon wàccee kaamil ak kañ, parce que man ba Ousmane taxawalee ba léegi saa yi ma ko woowee ci sama pooju bàjjen bi lay toog.
Déedéet, pourtant dafa mi ngi woon si wàcce kaamil bi de, ndax yéeg na fi ba partage ko ak ñun nag. Papa, génn si li nga ne.
Ama kii yàqkatu der la. Awa Danoo da bi ñu jógee ci wàccee kaamil ba pare, bi ma defee live ba tourné daj si Sophie Badiane quoi, ma ni waa, ma delluwaat ci live bi yéeg quoi, gis la nga toog, ma ni waa, nu mu demee nii?
Génn na si li nga ne.
Ma ni ko yow la kan? Mu ne ma man la xaw ma la lion de Sonko naa Bon, après nag Bi nu demee ci panel bi, lu doy waar.
Waaw, soldat wu Sonko.
Gis nga, Mame Miranda, balaa may dugg ci sujet bi carrément, gis nga président Ousmane Sonko dafa am ay pulsion yoo xam ni nit ak nit bu nu àndee ci dëgg da nga koy yëg.
Dëgg la.
Mel ni yow nga gëj a gis par exemple sa papa rek, nga ni xaaral ma dem seeti ko, mun la moona man damaa feebar. Nga ni daf mel ne dama ko yëgoon. Loolu dafa am. Gis nga panel, dañu jël seen alal. Maa ngi gërëm ñi si nekk ñëpp dugal seen alal, di gërëm principalement la guerrière, ñoom Cheikh Awa, Pam Ndongo ak gars yi fa nekk yëpp nga xam ni dañ si sonn, salami fi nekkoon fii si suuf. Et puis j'ai réussi à voir beaucoup de patriotes yoo xam ni vraiment bëggoon naa leen gis bu baax. Combat bi mooy loolu. Waaw, ils ont été surpris nag parce que ñoom dañu yaakaar ni waa ji ne ci photo bi nii, borom bakkan bii man la. Xam nga xiibon bii nii dañu foogoon ni man la nag. Xam nga léegi maa ngi wax ni aussi foofu, gis nga président Ousmane Sonko fi panel bi teg ay kiiwam, bâcham, nga xam ni après kii bi joolaa yi mooy fi nu wane woon ñu ne fa doon def seen affaire yooyu, mooy porte d'entrée bi tëgg ak damel. Comme ñoom ñoo ngi woon si togg yeeg si yàq yeeg yooyu ak di ko distribuer, même police bi nga xam ni dafa amoon siège si stade bi, police dafa doon wax sax yéen bu ngeen demee daan leen namm, tellement que gars yi dañ leen doon berne berne affaire bi comme berne màggal Tuuba. Mais président Ousmane Sonko bi mu ñëwee ba tolloog foofu directement dafa génn si oto bi ni tëll. La sa metti nag, xam naa bu fa fekkoon jinji dina baax, ndax xale yaa ngay daanu, ñuy sotti ndox di jóg ki yooyu. Moom yooyu la yàkkamti.
Xale yi di daanu Di crise.
Waaw Non, gars yi danoo daanu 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 ba man dama tiit.
Gars yi crise. Xam nga kii Xam nga kii ku ko kenn du ko kii nëkkati natal le xaw ma, natal le xaw ma.
Ah, di crise. Kenn du ko naatable. Waaw, donc lu lay xamal ni yëg-yëg la. Ñoom ñoo ngi koy séenu avant muy dugg Damel, parce que ñoo ngi ko doon suivre si live bi. Mu duggee Damel, mu dugg ci biir oto bi, génnul. Mais bi mu tolloo foofu panel bi si porte bi rek, dafa ni tëll rek jóg jóg, même pas ay 30 secondes mu duggaat, ay une minute maximum mu duggaat. Donc ñooñu am satisfaction si seen leader, nit ñi tamit kontaan. Gis naa nag ñuy def ay genre, comment dirais-je, ay campagne de désinformation. Bi pro waxee bay daaneel, ñi doon génn ñu ni noo gars yi dégluwuñu discours bi, dañu mer. Gis naa ko si def vidéo, kooku moo ñeme Yàlla. Monde bi ku ne xam na ne même stade nga xam ni da ngay supporter sa équipe nationale, suñu demee ba mu des ay 5 minutes wala dara, ñu bëri dañuy génn. Parce que bousculade yooyu yàgg na am ay dëkk yoo xam ni sax ay am na ñum fa rey. Yooyu bousculade yooyu la nit ñi di bañ. Te ñun fi nu toogoon noonu si mbaar mi, bousculade yi tax na ñi nekkoon ci buntu mbaar mi dañu mucc dugg si biir tente bi. Tellement que nit ñi da ngay toog di xool nit ñi fan nañu jóge si Sénégal. Di lu tolloog maanaam buñ ko defee woon stade sax dina doon problème. Parce que mën na am problème, parce que plein air bi moo tane, y a moins de gravité. Am na nag ñu si damm, am na ñu si xëm, am na ñu si gaañ. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla loolu yëpp mu doon lu nu bañ a réccu seen àdduna. Si kaw projet bii nii liñ siy sont, parce que projet bi jotuñu ko à 100%. Projet bi suñu waxee dëgg rek, bu ñu defee 2 ans d'estimation, li nu war a jot ci projet bi bëgg bëgg que jotagun ko. Waxuma côté économique, mais boo demee si côté justice, nga dem ci côté éthique ak moral, nga dem tamit ci côté gestion, yooyu yëpp dafa am lu bëri lu ci manqué. Loolu la Ousmane di fàttali, loolu la Ousmane di àndal. Ñi nga xam ne nag dañu ñëwoon fii bokk ak ñun nekk ay alliés, jaxase fi, yàq fi, di def yu kenn xamul, ba léegi léegi dara doyatu leen nag, ñuy wulbatiku contre Ousmane, Seydina Ousmane, di ko jéem a indil ay problème, maanaam di jéem a xool nan lay def ba am dossier justice, di jéem a xëy ba nan lay écarté woo si Diomaye Faye. Ñooñu man du ma wax si ñoom, parce que xam nga lu tax? Gis nga nit dafa am loo xam ni nit sax ku normal waru ko def.
Dëgg la.
Yow tu as été délaissé. Gis nga ñaar ñii muy Mimi Touré ak comment dirais-je, Abdourahmane Diouf, ñoom ñaar ñëpp Seydina Ousmane moo def seen résurrection en politique, maanaam moo leen dekkilaat ci politique. Ni mu leen dekkilaate ci politique, ku ne gis na ko, soxlawul, parce que Mimi am na benn moment il a été écarté par l'APR. Président Ousmane Sonko moo ñëw, duma ko fàttaliku, micro AP kii nu ñu koy waxeeti, akapes, mu jël micro bi di wax, gars yi di yuuxu. Mu jëlaat micro bi, dalal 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 patriote yi, wax leen ni leen nan ko bàyyi et cetera. Mu commencé nag ñëw Nekkaat si biir. Mais buñ ko bàyyi woon donc, bu ko patriote yi yuuxoo ba pare, du fa jëlati, du fa jël parole. Yaa ngi kon si la gars yi commencé nag di ànd ak moom ci yu bëri, ci yu bëri.
Man.
Abdourahmane Diouf, ni président Ousmane Sonko defee résolution, 10 jours de campagne, loo fa amul woon mënoo fa am dara. Ku ne xamoon na ni même les sondages yi nga xam ni dafa jóge woon si yenn bailleurs yi ak yenn investigateurs yi, xamoon na ni par A ou B président Ousmane day dem élection mu gañe ko, wala ñu jiital Jomaay mu gañe ko. Ku mu joxoñ mooy gañe, su demee mooy gañe. Loolu Macky Sall mi fi jóge sax xamoon na ko. Donc président Ousmane bëggoon lu rafet, moom moo tax mu woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw tamit, parce que boo ñëwoon beddi leen day ñaaw. Yaa ngi comprendre? Te boobu tamit wóolu wunu woon campagne bi nu mu demee woon ak élection yi, parce que mën nañu jël ay alliés yooyu gonflé que ni ñooñu dañu indi ay kii yu bëri, parce que président Sonko dellu si. Ñooñu nag bu ñu toogee ba jamono neex, ah, nga yor sa costume, yor sa cravate, ñu dénk le budget. Ku ne xam na ni budget ministère de l'éducation nationale dafa am doole. Nga am yoo sa def. Dégg naa fii démb benn waay yéeg ci live Nuuru di démystifier naan ay président Ousmane Sonko mënul jot ci rapport. Ñoo xam nga ñoom dañu xamul ñaar, y a l'IGE et l'IGF. IGE ki si ëpp prérogative mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais IGF, président Ousmane Sonko mën na leen bind, mën na leen sant, mën na leen. Bu nu fàtte ni Amadou Ba moo demandé woon ñu def rapport, ñu def kii, ñu def inspection si Prodac. Boobu la Mame Mbaye Niang di wax ni Amadou Ba da koy xeex. Yaa ngi comprendre? Rapport boobu noonu pare na ba nu jox ko Macky Sall, mu jël ko, classifier ko, teg ko nële. Yaa ngi comprendre? Teg si concom. Te ñëpp xam na ni premier conseil des ministres bi amoon ja dal na ko moom dal yu metti, ba pare indil ko chiffres yi. Macky Sall fan la jëlee chiffres yi bu dul ñi inspecteurs yi ñoom ñoo ko jox si rapport yi? Donc dafa am loo xam ni buñ koy wax daf nuy tardel. Beneen bi may ñëw moom mooy ki taxaw ni moom day rey président Ousmane Sonko. Waaw, moom yaakaar naa 2021 ba 2024 fekku ko fi. Ndax bu dee ni moom mooy yor fetal, man fu muy taxaw ba tiire sax laa xamul. Moom ñeme na trop, moom fan lay taxaw ba tiire laa xamul. Ndax ñun meeting yi lu mu bon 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 dañuy fees 4 hectares. Wala moom bu dee tireur d'élite la, mel na bi nu indi woon fii ba gars yi weeree ko, mu dem raxas ay photom génn Sénégal nu mu gën a gaawe. Donc moom na bàyyi wax jooju noonu, dañ ko fiy tëj mu sonal ay mbokkam. Commentaire baaxul, da ngay commenter loo xam ni ëllëg dina la sonal, sonal say mbokk. Te patriote danoo gaaw si dem loqati photo ñëw tegal la. Xoola tey fi tey kanamam gii, boo ko jëloon balaa ngay wër Sénégal am ku la gën a jege ni la man xam naa ko, ñoo dend wala ñoo dëkk wala ma nga bitim réew.
Mu mel ni mu mel ni Ku jaar si Maam Ndiaye ba ñëw nii rocc kanamam gi ba mu xonk ni, mel ni ku jaar si Maam Ndiaye ba ñëw, kanamam gi di mel ni kiiwu kanaara, mooy kanaara si ginnaawam bi noonu nu muy xonkee bu wëlbatikoo.
Waaw, non, yooyu moom yaa koy wax, man munu xaw ma loolu nu muy demee, yeggaleel rek yow.
Kanaara, waaw, boo jëndee kanaara bi, xam nga loolu noonu ngay dagg di sànni ci kanaara. Boo jëndee kanaara pour togg ko, dafa am foo xam ne danga koy dagg sànni, kanam gi foofu lay nduwoo.
Waaw, léegi yow nga indil sa bopp ay problème yoo xam ni suñu la woon ciix, say mbokk jóg, nga commencé di jooy, di lu ne nga dugg ci naan dimbali leen ma, si simple commentaire boo xam ni ku la gis xam ne amoo moyen sax yoo jënde ay fetal. Dara nag jëlul, jarul jël à la légère, waaye ñun xam nañ ni kii carrément kii du defkat. Gis nga, defkat du di wax ay bu ñëwatee naa ko tiireek yu kenn xamul. Defkat du wax loolu. Ñun xam nañu ñi fi Macky Sall yebaloon te waxuñu wax lu bëri te ñooñu doon rëbb. Donc si côté boobu na nit ñi tamit ànd ak seen xel. Gis nga Seydina Ousmane, benn problème la am, ñun ñëpp xam nañ ko te ñoo ngi koy jàppale ci problème bi. Problème bi lenn la, mooy daa bëgg Sénégal ba boolewu ko ak lenn. Lii mooy problème, lii rek mooy problème. Léegi nag bëgg goog nga bëgg Sénégal day am ay inconvénients, mooy ñi bëggul Sénégal ñëpp da ngay am ak ñoom ay problème parce que jubunu.
Dëgg la.
Jubunu, dañoo dëng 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 ba kenn xamul ni ñu dëngee, parce que yow bu la neexee dëng ci say business, bu la neexee dëng sa, mais alalu réew mi ba ko fi. Yow koy booy dëng, dëngal sa njaay wala sa leneen ak leneen, mais alalu réew mi ñu fi teg ngir Yàlla bàyyi ko fi. Ndax alalu réew mi, gis nga Mame Birane, nga yoral nit 1 million, moom moo gën a woyof, gën a yomb ka nga yoreel Sénégal 1000 francs, ndax 1000 francs yooyu Sénégalais bu ne am na ci benn pourcentage.
Waaw, mais Majnun, imam, dafa am loo xam ne tey, ah, il faut nga pointer fa le doigt, baal ma de, parce que xam nga dafa am lu xewoon yàggul dara si aux États-Unis, mooy ki doon ànd ak Trump, ki ko rey lan la, ku ko menacé woon de mort lan la, du góor jigéen la woon. Waaw, animu ñii dañ leen di war a jàpp, tëj leen ci biir kaso yi, ñu dee fa. Xam nga lan moo tax?
Non, Bu dee mu ngi Sénégal rek, il sera arrêté moom. Loolu moom ne t'en fais pas.
Pour joxe une bonne leçon pour quiconque va vouloir intenter la même chose.
Bu dee mu ngi Sénégal rek, il sera arrêté.
Li mooy dëgg.
Waaw, wóorul, wóorul. Donc Non, waxuma pour ñu bañ koo kii, dañ koy non lii vraiment FDS yi dañ siy jël seen matuwaay, parce que kenn du caaxaane sécurité un homme d'État, waxatuma nag ku mel ni président Ousmane Sonko.
Voilà.
Donc c'est ça quoi. Mais loolu moom lu jar a wax la. Fi may daane la nag mooy pour wax ni Jomaay, benn aaya Alxuraan rek laa koy waare tey. Yàlla dafa am lu mu wax doomu aadama yi. Mu ni leen: kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaata. Mu ni leen: nan ngeen mënee tooñ Yàlla te yéen xam ngeen ni da ngeen di dee? Loolu laa koy indil ci politique bi. Naka ngay mën a ñàkk déggoog Seydina Ousmane te xam nga ni yow boo ko quitté faatu, tu seras politiquement tué. Ni Ablaye Wade reye woon Idrissa Seck si politique, noonu ngay deewee.
Ah, ba léegi
Dégg nga wax ji?
Dee ba ñu suuli ko kay la def.
Ni Macky Sall Reye woon Mimi Touré te ñun ñu poqate ko ci ay loxoom, ni mu reye woon Khalifa Sall, ni Ousmane Sonko rendee Barthélémy Dias, déggatoo ay mbiram.
Khalifa Sall.
Dégg naa day wër si mbeddu taxaw Dakar yi di taxawaal di wàññi
Di taxawaalu léegi, dof na, dof bu bees la, yéen yëgoo leen.
Non, il a perdu, il a amatul waa kii.
Il a joué, il a perdu.
Moom kan la?
Maintenant dof bu bees la, day wër di taxawaal, di def ay malaise, ñu koy yóbbu hôpital.
Voilà donc donc damay bañ Voilà, damay bañ loolu Yàlla wax ni nu ngeen may tooñee te xam ngeen ni da ngeen di dee, mooy nooy soree président Ousmane Sonko te xam nga ni yow boo ko soree mooy faatu nga. Amoo maas bu la mën a gàddu ba nga janoog président Ousmane Sonko, amoo mbooloo bi, amoo kàttan bi, amoo moyen bi. Macky li nga loolu yëpp ma lay wax nag, Macky Sall da koo yoroon te janoog nin te wane soxor bu mat sëkk. Kon kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaata, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, noo mën a wuutee ak président Ousmane Sonko te xam nga ni boo ko quitté da ngay faatu? Ñoo ngi koy déglu nag ba fileeg décembre sa discours ba. Ñoo ngi xaaraat chamboulement au niveau de la magistrature. Lim ñoo ngi xaaraat aussi. Xool ko mu ne xew nii, daf may déconcentré, doo tëj kaamam bi.
Bàyyil foofu nag, bàyyil foofu nag. Ah, imam, yow sama xarit nga, waaye tam ah, sama papa sama xarit la de.
Waaw, ñoo ngi koy xaar si ay yeesal yu bëree bëri yoo xam ni
Xam nga li tax, xam nga man ñun, xam nga li tax ma lay xool?
Waaw.
Dama xam ne Bassirou Diomaye jege bi mu jege woon Ousmane Sonko.
Ah. Jegeel micro bi, dégguñu.
Ma ne Bassirou Diomaye jege bi mu jege woon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko di nitu diine. Dënn bu fees del ak diine. Nga xam ne ay garde corps am sax daf leen di jàngal alxuraan. Xaw ma loo mën a wax Bassirou Diomaye ci alxuraan lu dul aw yet jàkkaarloog moom ne ko liñ bëgg boo ko def ñu ngi ci mbedd bi dina xaar. Lii rek mooy problème bi, mais du waar de. Bassirou kenn du ko waar, dégg na lépp, wow bopp dong nga ko jàpp ak ragal.
Mais Man am naa info bu ma lay jox sax. Est-ce que xam nga ni président Ousmane Sonko jox na ko sax ay dog, daan na ko jox ay dog sax.
Info bi jox nga ma ko, dama la ne info bi jox nga ma ko, man ma jox la sama info. Dama la wax ni yaa ngi fi, maa ngi fi. Bassirou ne ko tax a soppeeku ak li tax mu d'accord a soppeeku Loolu dara du tax mu bàyyi ko.
Anteer baal ma, noppi naa.
Loolu wax naa la ko léegi, nañu xaar ba décembre ak li Ousmane bëgg ci réew mi, ndax Bassirou Diomaye dina ko def.
Waaw, baax na.
Bassirou ndax dina song Macky?
Incha Allah.
Bassirou ndax dina àtte moor yi? Bassirou ndax dina àtte ñi lekk xaalis bi? Bassirou ndax dina tas justice bi ba problème mu Mame Mbaye Niang ñu réglé ko? Loolu kañ ñu ngi suñu kanam.
Waa léegi man dama lay ñaan nag fii ba décembre nga nga ngay nga def njar mu neex rek.
Jiji liggéeyal Ma nga bàyyi sama papa di la wóol.
Defal njar ci li nga li nga nekkee Tàngoor bi tar na de sama waa ji. Waaw, léegi man li may wax tamit, maa ngi lay wax keroog tamit ma Miranda pour wax la ni la Waa ji nitu Yàlla la.
Waaw. Wallaay.
Keroog nitu Yàlla yu bëri dama fa gis, ay imaam yu bëri, mooy bi ma lay wan kaamil.
Waaw, bi nga may wan kaamil bi, sama yaram dafa daw.
Wallahi la azim, mais la ma la xaw ma yëg nga ko, xaw ma yëgoo ko, mais la fa nekk moo gën a daw yaram.
Ndeysaan.
Mooy bi nu paree ba Pastef, xam nga dañu am benn kees boo xam ni si na ñuy def yenn social yeeg yooyu.
Waaw.
Jibi Gueye Ndiaye ak président ak le directeur, comment dirais-je, Waly Diouf Bodian. Danoo jël dajale xaalis bi. Comme li fi tàmm am rek. Wàcceel kaamil Macky Sall, ñu jox la 150 000, ñu jox la 200 000. Xam nga, mais la am ba nu jëlee xaalis bi ba jël ko di ko jox ñi doon wàccee kaamil.
Dañoo bañ.
Man damaa waaru, gars yi dañ doon génnee ay 5000, ay 10 000, ñi doon wàccee kaamil de. Ah, ñenn ñi ni ñoom bu ñu yoroon Wave dañuy envoyé, ñu jëlaat xaalis bi yëpp delloo ko Jibi Gueye Ndiaye ni ko naka jox sécurité bi, ndax ñooñu di garder Seydina Ousmane kenn amul seen fay. Donc pour wax la ni
Wóolu ñu sa la ñëw, envoyé naa la invitation, ñëwal.
Kan lay waxal, papa?
Wóolu lay wax quoi.
Ndeysaan.
Voilà, mais wóolu yow gisuma la, dégg naa samedi bi ñëw nga, mais gisuma kii vendredi bi, mais samedi bi man gisuma la quoi, xam nga.
Non, man ñëwoon naa fa la guerre, ñëw naa di ko fa wër mu daw. Ziar naa leen bu baax a baax, gisuma ko.
Non, la guerrière yow bi mu koy bi mu koy sotti ndox fekku la fa.
Ziar naa leen bu baax a baax. La guerrière ñëw na mooy ni
La guerrière daa xam di leneen li mu def nag duma ko wax fii parce que sama sëriñ la.
Xanaa bi Ousmane di ñëw la boobu maa ngi woon fële nag.
Mais daa Waaw bi
Man après dama dem uti woon place bu mool de.
Maa diggéen.
Mais mais Wóolu Ousmane buy génn si oto bi dañu war a annoncé ni dans 30 secondes dina génn, ndax période bi mu def noonu bett gaa yi moo tax patriote yu jigéen yeeg yu góor yi ñenn ñëpp di yegg suuf, parce que on n'avait pas imaginé dina génn foofu. Mais li may wax rek.
Non, il fallait mu wan leen ni, il fallait mu wan leen ni gis naa li ngeen def, maa leen di jaajëfal.
Wallahi, te juste nag si panel bi fi muy tolloo.
Il est tellement simple et reconnaissant si gars bii nii. Non, Seydina Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Billahi, man am na ñaari xale jigéen sama suufu tànk yi nanu daan kooku xam naa bu doon jigéen jigéen au lieu que mu may leen ndox, yeneen affaire la fay nekk di def.
Da koy làmbatu.
Ba ñu indil ko fi problème.
Da koy làmbatu.
Maa ngi leen di baal àq, maa ngi leen di balu àq.
Bu doon man la, dama leen di yëkkati.
Déedéet, dafa ne bu doon yow la danga koy may ndox mu naan.
Déggoo li mu wax de, dégg naa li mu wax.
Non, dafa ne su doon yow la, su doon jigéen da koy may ndox mu naan.
Maa ngi leen di ziar, di leen baal àq, di leen balu àq.
Imam di la baal ak gis nga imam, xam nga
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mais Miranda, dagguma leen yaa imam, bëgguma la woon dagg, mais imam, kenn du tooñ sëñ bi. Imam bi nga ñëwee ba ne ma soxna su sell si. C'est que Miranda dafa am affaire bu grave bu am foofu. Pro narul man daal xaw ma lu mu comprendre ba bi mu ñëwee ba ci côté bâche bi fi panel toog, pro génn. Mais bett googu man sama nooy gi dèjà yéeg na pour ma wàccee, pour sama souffle bi mën a wàcc waat. Lenn rek laa mën a def mooy bàyyi sama saw bi mu wàcc, man ma mën a nooyi waat, sinon damay gaañu. Billaay, sérieux, dama ñëw ne leen ñii di wax, ma ne leen man sama tànk yi dama ko saw. Mais génn boobu Miranda, kenn xamul loolu lu mu doon. Président Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla lafal cat.
Il est tellement reconnaissant.
Yal na ko Yàlla defal jàmm. Président Ousmane Sonko taxaw, macha Allah, njool sañ sa ak garde bi ci kaw leer. Non, bilaay jaruree barki leeru alxuraan damaa saw, barki leeru alxuraan laa leen waatal.
Walaay waay. Rawal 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 rawal.
Ay soxla Non, du ay caaxaan, Yàlla xam na ko, bilaay wal xasim, parce que génn bi moo am doole. Président Ousmane Sonko dafa war a bàyyi woote, mais dafa war a bàyyi di génn yéen naan sama njaboot gi naru jumaa gis.
Dëgg la.
Mais la
Cheikh Koli, Cheikh Koli, dañuy tibiri sa tuunu maam de Réew.
la balaa dara di xew foofu yëpp ay RG la. Foofu yëpp ay RG la, ay RG la. Donc war nga xam nga ni gars yi informé nañ ko bu yàgg, xam na li xew de. Te moom du quitté TikTok bi, xam na lépp lu xew. Ay numéro yi dugal ngeen, mën naam sax dugal na ci. Waaw, xam na lépp lu xew de.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Waa doom, si loo nekk la guerrier, ma lay présenté sama doom. Kii sama doom la, dégg nga imam, kii sama taaw la, sama taaw bu góor mooy nii.
Ah, mooy sa taaw, yaak sa baay mooy seen taaw.
Imam, seet nga li nga wax.
Mais baay.
Miranda, yaa may dégg léegi?
Waaw, léegi ñu ngi lay dégg.
Léegi Nag dama leen di wax leen, yéen ñi toog fii naan da ngeen di sóoru imam Majnun, boo leen juumee ba imam Majnun ne leen yàq, bu ne leen ciix.
Kookan la?
Ah, man de imam li mu wax, imam li mu wax sax dafa ëpp samay nopp.
Yooyu bàyyi leen yooyu.
Profilu imam bii da leen di nax de.
Ndax nañu kay.
Boo leen juumee.
La guerrière.
Boo amee koy gaaruwaale, man kese maa ko fi sóoru te nu mu mel na daal Yàlla faale wu ma.
Jiji, Jiji, ci suba laa toog ne la Jiji ndekki sax defuma ko ndax ñàkk xaalis.
La guerrière.
Jiji, mais Jiji, yow lii mooy lan, Jiji?
Damay porter plainte contre imam Majnoun. Je porte plainte. Cyber, cyber, venez là, je porte plainte contre imam
Imam imam imam ñaar ak ñett duñ ko jël si de, imam ñaar ak ñett duñ ko jël si de. Macha Allah, lu leer laa la wax. Wax leen ñu def camion.
Non, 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 Il est sur le live. Vous pouvez venir maintenant. Il est sur le live. Venez.
Nañ jël, non, nañu bu ñu koy jël si nañu wut camion rek. Doom day xam naa li ma la wax. Mais wóolu jour boobu dama sonn bi ngay ñëw noonu, boobu dama sonn wóolu billaa, xaw ma sax fan laa duggoon, dama daw benn instant, Yàlla xam na ko.
Man de damaa jóg.
Wala kon bi ñuy lekk pigeon yi la daw dugg ci oto bi, parce que pigeon yi moom bàyyuñu ci kenn, dañ ci doon siis nit ñi. Yow Jiji, Jiji, yow Jiji, kaay ngay kay kay ni di mu ni yàgg mandi. Ah d'accord, waaw, maa ngi dégg.
Est-ce que noboo sam papa tamit dëggantaan jaay?
Loolu jooy naa ko fu nekk di xanaa loolu mooy géej gi am na ndox, loolu wax naa ko fu ne di.
Waa léegi nag bàyyi ma xut imam mu ngi nii, man maay jënd gros bi ma xut bu la. Salaam les patriotes la si loo nekk yaayam jàmm léegi. Imam mu ngi nii toog.
Yawee yawee Miranda, xaaral.
Man mën naa jënd gros bi léegi yónnee ko imam mu xut ba ko fii.
Voilà, wóolu nee na sëriñam jar na sax, jeex na.
Sama sëriñ.
Yow sa baay yow sa baay damaa xaj ci kawam. Yow man may njool mu pare, man mu fees.
Ajul si sa gont.
Eh Jiji dafa ndoxum siti de.
Eh, wàcca.
Waaye kii kan la midre coo?
Wàcca, déggoo mu naan du Jiji dafa ndoxum sit, wàcca.
Dëgg kay, ndiggam bi nga xamante ne sa baay ndiggam bi di mel ni luñ dugal mool.
Eh, xam nga looy wax de, attention.
Laa si bàyyam laa si génnal si man moo xoolal lii sa ndigg li demul, yaa ngi tëy te demul. Xoolal lii moo danga amul dara, barki Yàlla demoo bi lay wallaay tallaay demoo. dama dafa tàkk.
Yow ah Barki Yàlla ma wax la dara, yow ma wax la dara, barki Yàlla ah, yow ndiggam bu nu mu koy def loolu nga gis rek nga barde.
Nde barde naa loolu moom nëbbuma ko moom, waaye moom non barde naa, mais ndigu Jiji bii nii découragé waat naa parce que comme CD bu xoosu day càng.
Kii di jëlee ci suuf di yóbbu ci kaw, xam nga ni aayul.
Waaye yow maa Miranda
Aayul de bil, merci beaucoup contre temps.
Nga di yóbbu muy jëlee gisoo contre temps bi mu indi.
Merci beaucoup Midreco, maanaam tëyeex gi contre temps la, tëyeex dafa am temps, am contre temps.
Baaxul. Baaxul, baaxul, xoolal fa mu koy jëlee.
Foofu ko yóbbu moo baaxul, foofu du yoon ba.
Mais la guerrière, kii kan la? Du Mori wala Mori?
Waaw Mais Majnun.
Moom la. Moom la. Midreco la, sama nijaay la.
La guerrière, xam nga Mori lu ko dal?
Majnun compte bee compte bee Dañ ko kii ba léegi mënutuma yéegaa compte bale ba léegi mënu yéeg.
Nga jël bii yow la si sa yoon nekk si yow, génnal si man.
La guerrière. La guerrière, xam nga Mori lu ko dal?
Ah.
Xam nga lu ko dal? Ma jox la lu fa xew. Jiji, xam ngeen Mori lu ko dal?
Waa.
Daa jaawale oto Ousmane Sonko yo ba mu topp du oto Ousmane.
Mu topp di daw.
Billaay li ma daal keroog metti na ma trop, moo tax mere naa ko, nee naa ko balewuma Sonko, man balewuma, damay ñibbi. Mu naan mu pare naan ma ngeen bale, ma ne ko balewuma man kay ci jour laa taal sama oto jubali Touba, maa balewul nag. Yow nga ndey kenn mënu laa xàmme ci àdduna de, ñëpp dañ koy yaakaare fii mu génne.
Yéen oto bi nga xam ne ndafa toj na ko ci kawam, ndafa paanloo na ko, ndafa barricade na ko.
Non, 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 day soppeeku de.
Xam ne otom bi
Moom day soppeeku, man ki ma gis.
Oto boobu rek moom lay utiliser buy dem.
Daa soppeeku ci diggante bi, moom nu ko neex lay def, jékki-jékki di wax ak waa naan ko changer temps bi, na temps bi xaw a seet te nga wàcce tuuti ndox ndax poussière bi sama askan wi bëgg ma ñu soj.
Buy ñëw Moo gore de.
Loolu la wax waayam ji de, loolu la wax waayam ji de.
Ñoom nu ko neex lay def, fu ko neex lay génne, wóolu nag day laaxatu.
Mais nag
Oto boobu la toogoon def nii croisé ay bras
Mais nag bés bi réussir na Medrecho bés bi. Léegi xam nga la moom a gën a neex ci bés bi, ci guddi gi ñu toog, mooy bi ñëwee ci veille bi, vendredi ci guddi ñu toog nag, dafa feesoon del ak ni ay nit. Kayre xam nga doomu araam la. Kayre ñëw naa lang gi neex na, tox wan leen ba tuxkatu yàmbaa yi fan lañ toogee. Nee na.
Nee na lang goo gis daa may tuxkatu yàmba.
Ma ne ko fii tox ko de yàmba amu fi de. Mais kii Ma Miranda.
Ah.
Majnun ay ñaay lay naan. Majnun dégg naa ay ñaay lay naan. Majnun bu ngeen gisee photo bi ba yaakaar ne Majnun la daanu ngeen.
Yow Jiji.
Melul ni Jiji de. Majnun melul ni Jiji de.
Waaw, bàyyi ko rek, billaahi boo leen ko tooñee.
Wàcce kaamil bi, wanuñu boppam di. Wanuñu boppam de.
Mais imam mu ngi fa woon.
Majnun daal melul ni Jiji.
Yàlla ñi mu jox xam-xam yëpp ak ñi mu jox xolu rey mooy wax leen saxaaba yi, ñoom Omar ak ñoom seen ñoo ñoo punkal tam ñu am yambar la. Yàlla ñi mu jox xam-xam ñuy jiite yu tuuti lañ. Sëñ Tuubaa lu tuuti la woon. Man genre boobu la. Majnun lu mu mënti toll, benn baaraam laa koy joxoñ, wax li may wax, tànk yi nagam mu wàcc, ma noq ko mbéj avancé.
Yow Jiji, yow man mii rek, yow mënoo maa wàccee Jiji. Man fii laa la woo, man a Kabada appel vidéo nga daw. Kon yow mënoo maa wàccee ba wàccee Majnun.
Papa bañal de, ñoom ay cagale ñu.
Fii laa ko woo ma Kabada ne ko nañ ko lëmbalal mu jëndal ñu dibi mu bañ.
Man sama xam-xam yeggagul ci yëkkati sama baaraam bi di joxoñ borom baaraam bu feeraay, borom bajo bu xuur, yeggagul foofu. Man xam-xam bu normal laa yor. Waxaguma ak borom bajo moom mënu ma ko wàccee. Yow moom mënu ma laa wàccee.
Yow papa, yow papa, papa wo.
Waa léegi kaay, waa léegi kaay.
Jiji, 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 la guerre, la guerre, defal ndànk. Jiji mi pooj rek, pooj rek boo ko tegee pooj.
Yow Jiji Waa xaaral, xaaral. Yow Jiji newoo fi woon ne Man ab muuru ngaana laa.
Pooj rek mu réer réer.
Yow Jiji newoo fi woon ne man damaa yor bi ne jot yor bi ne napp. Waxoo ko fi woon. Léegi loo ko changé? Yow newoo woon man góor jigéen laa.
Kii lu ma ko war a wax rek, billaay doom yaa ko sëb. Kii lu ma ko war a wax xeeb.
Live bi jeex na ba suba, live bi jeex na ba suba ak jàmm. Ciao ciao tout le monde.
Lu ma ko bëgg a wax.
Nuyu naa leen.
Jiji Jiji. Yow Jiji newoo woon man newoo woon man góor jigéen laa.
Jiji la guerre boo gisee pooj ngay laaj pooj.
Jiji dane woon man ñaari awra laa yore.
Live bi jeex na.
Miranda, Jiji ma ne ko tax ma mu ne ma dama lay bañ a ibbi fekk fa ab bu góor. Léegi tey nee nga bu jigéen laa yor.
Ko bandi.
Live bi jeex na. Waaw, wàcc leen.
Yow Jiji, barki Seydina Muhammad du feeraay normal la de. Yow yaa yore feeraay.
Live bi jeex na, live bi jeex na.
Ndax yow yaa damoon ñu yaa dam. Xaaral, xaaral ma wax sa baay sa ba sa damoon ñu dugalal la ci weñ. Man sama bos du feeraay de, original la. Yow la sa yow jegeel acier, taful acier nga xool ndax di nga dem. Li la teree takk jabar xam nañ ko. Dangaa damoon tubaab yi dugalal la ci weñ.
Non, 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 daa ndoxum siti, ndoxum siti ko jàpp te mu ngi faju.
Sama doom tëjee say nopp s'il te plaît. Sama doom. Sama doom bi mineur la te mu ngi si live.
Laa guerrière. Jiji dafa ndoxum siti te mu ngi faju.
Tëjee say nopp.
Gisoo ni muy wokkee bopp bi, dafa ndoxum siti te mu ngi faju.
Jàmmataan kuréel biir di daw.
Dugal ko Mori Mori dinaa kat Laa nag Laa nag yow tàpp nga nit ñi ba tey jigéen
Tëjee sa nopp yi, tëjee sa nopp yi. Tëjee sa nopp yi laa wax, tëjee sa nopp yi.
Man nii.
Ba tey waaw, may ma rek.
Dama ne nga jël, dama ne nga jël man.
Boo waxee ba noppi.
Jigéen laa, jëlal, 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 jëlal.
May ma rek, may ma rek.
Man ngay waxal de.
May ma rek.
Waaw, dama lay tàppal rek nga xoolaat, dama lay tàppal nga xoolaat.
Képp
Papa, live bi jeex na de, wàcc leen.
Laa may ma ma wax, dama ne.
Tëjal sa micro, boo tëjoon sa micro ma tàppal la nga dégg.
Tàpp nga, xamuñu ne jigéen ñi fi mu toll nii yaa ngi ñu bëgg a xamal ba Seydina Ousmane ñëwee da nga saw sa tuba, waaye mën na nekk koy moom day saw. Wóoraguñu ba tey lan nga yor.
Jiji, li nga ma doon wutloo am naa ko de. Jiji, li nga ma doon wutloo am naa ko.
Mori, damay kat sa xol laa la wax, du ma sa morom. Yow bu ma
Ma ne li nga ma doon wutloo am naa ko, mu ngi nii.
Bu ma la fekkoon
Reen yaa ngi nii, am naa ko reen yi. Reen yi nga ma doon wutloo am naa ko, reen yi.
Wuy reeni, wuy reeni, wuy reeni.
Yaa
Biteel baa ngi nii, fan laa la koy dugalal biteel
dara mënul tere ma noggatu leen. Dinaa leen noggatu ba ngeen xam ne noggatu naa leen.
Barki Seydina Muhammad ñoo la man.
Live bi jeex na de.
Billaahi ñoo la man. Sa tuba yu yambar gi ñoo la man. Yow tëyëx sax dalaa të. Xanaan ay noggat yow koy noggatu.
Waxtaan bi sa papa Góor dëgg la, génne si li nga ne. Waxtaan bi jeex na de.
Bu mu dee Bu mu dee góor dëgg kon ndeel naa yàlla naa nekk apéris.
Ah.
Waaw, parce que dama ko fee woo man a Kabada appel vidéo, ma ne ko nañ la Ma ne ko vi ñu woo visa mu ñëw nekk témoin bi.
Non, non, yaa Kabada day ëpp. Non, non.
Ma ne ko léegi nañ la lëmbalal, suñ la lëmbalalee nga jëndal ñu dibi, mu bañ.
Non, Moo yey bañ.
Kon loolu góor du ko def. Loolu góor, loolu góor dëgg du ko def.
Ku ngeen rey ngeen bëgg.
Ñu ne ko dañ lay defal Ngoone Njaay géwal, mu bañ, mu daw coupé caméra bi.
Yow laa yaa ngi toog reply gi te ko reply léegi. Waaye léegi wàcc la, live bi jeex na, wàcc
Yow nga ne boo ma fekkee foofu du baax. Yow lapatisi, yow lapatisi, yow lapatisi, yow génnal si man de. Yow ak Jiji laa yemale, génnal si man. Man maa xuloo ak yow sax.
Yow Jiji, Jiji.
Papa.
Yow Jiji, kaay nii nga jàpp sa tubéy ji nii ëmb ko, ñu defee ne lu baax nga yor te fekk dara newu fa.
Yow xanaa nekkoo fi.
Du waxaat, noppi yow, du waxaat, noppi rek.
Waaye lu ëmb ci sa tubéy ji yow?
Yow doo wax.
Xaaral, noppi, du waxaat, noppi, du waxaat. Te bàyyi jàmbur nan ko sa tubéy, looy tudd sa tubéy, bàyyi jàmbur tamit, dañu waxante dëgg tamit. Ah, dee leen am sama kersa. Xanaa man sax boo leen ko rusul sax, sama baay moom bu toogee ak yéen la muy waxtaan ak yéen te fekkew ma ko, ça veut dire que rus na ma si. Léegi man su ma toogee dans l'arène, ngeen bëgg di dugg si caayam bi di génn, di dugg si silibam bi di génn, di dugg si caleçon wam di génn ak ndiggam bu ndaw di ko tudd, xam ngeen loolu baaxul.
600 kilos lay pousse, 600 kilos.
La guerrière, pourquoi ngay def loolu? Ah.
Oui, kan man silib ba boo ko duggee doo fa fekk lu dul lu mel ni xottu crevette lu oyof ndaw.
La guerrière Munoo noppi xanaa yow, ngir Yàlla ak yonent bi, munoo noppi.
Dama ni silib ba boo fa duggee baaraamu sànq lañ nga fay fekk bu nooy nepp. Maa ko wax, baaraamu xale buñ macc ba mu nooy lu ndaw lu tuuti.
La dame à Touba, on n'a pas eu de suivi pour son transport, l'argent est toujours là. La dame à Touba joxewul fi lu leer. Yaa ngi dégg, man comme que man numéro Jiji laa joxe woon pour ñu woote si la pâtisserie. La dame à Touba joxe fi lu leer. Et après ça, man j'ai reçu des messages, ku nekk naan ma diw trian la, bu leen ko kii, da leen di nax affaire. Ma ne ah, léegi nañ toog déglu xaar, parce que man tamit ñi ma bëggoon ñu laajteel ma ko, ah, dama toogoon di xaar. Yow yaa ma gën a xam la pâtisserie, te xam nga man affaire yooyu moom mooy loolu. Looloo tax ma joxe woon numéro papa.
Dafa am ku mu joxoon pour mu jël bus.
Waaw.
Loolu baax na si moom, parce que bu ñëwee fekk ma man mii, man soxna su sell si toog di keñot, mu may kokkali.
Waaw.
Ne ma daan jiitu ci keñot bi, tey mu may kokkali ne ma naan ma ay Jiji laay xaar pour nangam. Loolu baax na si moom ñaw.
Voilà, xam nga rek.
Ñaw.
Xam nga parfois événement bu amee ñu bëri dañ si bëgg profité, comprendre nga yow, comprendre nga affaire yi. Moo taxoon ma joxe numéro papa, ma ni comme ça ku kii rek na woo papa directement, comprendre nga. La guerrière, man yow xam nga, yow xam nga man yow sama xarit nga, mais parfois doo nekk sama xarit soo commencé di dugg sama biir caay ba.
Yow Maam Ramda, amoo lenn loo fi wax. Yow ku yëpp sa papa suba ba ngoon jot yaa ko ko may, ndaxte yow soo
Silib bu bàyyi de ni man pour man sax boo na Yàlla mu Miranda, xanaa xam nga yow yaa ma wax ne ma sa papa, yow yaa ma wax ne ma sa papa day sol silib.
Yow moom seytaane la wàccee ci suuf.
Billaay, pour man day dëmbal, Yàlla xam na ko.
Ah, la partie bu ngeen pare, damaa bëgg élection mairie yi ñëw, sama soldat bi nga xam ne
Yéen ah, yéen a may jaxase sama papa chaque jour yéen.
Damaa bëggoon bëgg naa benn
La guerrière bi ak yaay Fall wax ngeen nekk fi di ma jaxase ak sama papa, mu naan ma yow yaay tax nit ñi di may yem.
May ma tuuti, dama ne ñoom la partie laa woo, wóolu damaa bëgg balaa élection mairie sama soldat bi nga xam ne
Gis nga mi ngi may wàccee toos.
Muy laa
Toos, gis nga mi may wàccee. Yow mi ko yëpp sa papa suba ba ngoon jot si yow la ko gisee.
Loolu dinaa
Yow yaa tax nit ñi yëpp sa papa.
Parce que depuis coow li ba mu amee, balaa Ousmane di woote, wax naa ne
Barki Yàlla papa, kenn déggul li ngay wax, sa bruit bari na. La guerrière, ñëwal, ñëwal, ñëwal nga eggal li nga doon wax, ñëwal. Jiji, kenn déggul li muy wax, bruit am bari na. Bari na.
Ah waay Tamit nag yow nag toos neexoo faral li kenn xamul la.
On n'entend rien du tout, ndax mu ngi naan tell tell rajax.
Jiji, da ngaa mënta wàccee fii, ngay mel ni ku toll ci diggante daanu, ngay telli telli nii rek.
Yéen a ngi déggati du yéen a ngi
Yaa soof.
La guerrière, la guerrière day daxa isata.
déggati lu koy wax. Live bi yëpp ay seytaane la, ñu toog di déglu muy wax lu ko neex te kenn du ko wax bàyyi li nga wax suñu sëriñ ak papa yi jàmbur.
Subhanallah.
Subhanallah, déggal ma kii moom.
Ku fi waa léegi dama leen di wax fii, ku fi Jiji di sa sëriñ rek, ah, may ma kër yu vert ma xool. Yow Miranda, yéen a yokku Jiji naan sëriñ. Jiji kan la mën a nekk sëriñam?
Dugal leen kër yu vert yi, suñu sëriñ, suñu
Jiji mii nga xamante ne bu tëy
Sama oncle bi, sama oncle bi doo leen ko ba.
bu tëyixul mu ngay luqati.
Bàyyi leen sama
Jiji mii nga xamante ne bu tëyixul mu ngay luqati.
Astafurlah.
Day daxa illallah Muhammad Rasulullah.
Yow madame Diop, yow moom madame Diop, toogal.
Dama am lu ma bëgg a jàllale.
Peut-être mën naa am ñi nekk fii ci live bi duñu ñëw ci sama live.
Xoolal xoolal kër yu vert yi, xoolal kër yu vert yi, xoolal ñi xam nga ñi ñëpp jijji moo leen, xoolal kër yu vert yi rek.
Waaw, boo leen ma dégloo tuuti rek, dama am lu ma bëgg a jàllale.
Waa ñu ngi lay déglu papa, waxal, yaay borom kër gi, waxal.
Te am na ñoo xam ne dinañ nekk ci suñu live bi nii, waaye duñ nekk ci sama live. Te Yàlla dafa def ni ñun horaire lañ yor. Horaire bi balaa yegg, mooy su kàddu bu jógee balaa yegg day jël temps. Te xeex bi lu muy métti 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 dafa am lu am importance.
Dëgg la.
Te Yàlla def na ni am na ay nit yoo xam ne sori nañu lool, te Yàlla jegal leen si biir bagage yi, te ñu xam fi ñu jëm. Te loolu ñu ngi ma ci baaxee li ñu mën. Moo tax balaa Ousmane di wax, ma ne leen Ousmane nañu may leen rek, te nañ ko ko ñaan bés bi, mooy mbirum mairie bi. Mairie yi, comme Yàlla def na ne moom tànneef daf ci xaw a sooxe tànneef, parce que xol bi yaatu na lool, te yëg-yëg yi ñun ñoo ko yor. Ma waxoon leen nañu préparer mairie yi bu baax, fexe lépp nekk ci ginnaaw Ousmane muy Pastef. Yàlla def na ba mu ñëwee taxaw, wax na ci wàllu mairie yi, du dëgg, wax na ci martyr yi.
Dëgg la. Papa tey daa bëgg life, bëgg liggéey, te tey liggéey bi daa bëri. Premier jour de la semaine liggéey bi day bëri, bokk la yeneen jours yi.
Voilà, donc may wax ne li gën a am importance mooy que ne du ñu bàyyee lépp Ousmane. Dafa am loo xam ne ñun mënal nañ ko ko, buñ ko seetaanee lépp day metti. Saay bu tëlee day ñëw jàkkaarloo ñun. Actuellement nag mairie yi lañ dëgmal. Mairie yi nag damaa soxla taxawal benn mbir, mooy bëgg naa photo martyr yi tas fépp, waaye bëgg naa la guerrière ñii nga xam ne jàmbaar la, soldaaru fàkk tëdd la, te ku neex a wóolu la, ndax borom xadar la, bëggul ko duut baaraam. Damaa bëgg nag ñun ñooy Pastef, ñooy réew mi, ñun ñoo am ay bëgg-bëgg. Damaa bëgg ñu góorgóorlu fexe ba wutal ko benn L2C. Mën nañ ko. Te la partie si loolu yow laa ko parrainé, yow yaay parrain bi. Kon suñuy live partagé nga woo képp koo xam ci loolu, ñu fexe mën ko. Man moom bu soobee suñu borom maa nga ca kanam. Gannaaw maa nga ca kanam nag, bëkk néeg bi mooy la guerre, mooy la pâtisserie. Te laa nag damaa bëgg ñu xam ne du maire, du député, du chargé de mission, waaye suñu chargé de mission la ñun diaspora bi. Te dama am fas yéene yónni ko ci biir àll bi, plein fond àll bi dama ko fay yónni bu soobee suñu borom. Ku gore la nag moom ak équipe am. Kon bëgguñu saay bu ñu jógee naan ñu ngi koy wutal nangam, te Yàlla nag xeebuñu de. Kon loolu mën nañ ko buñ ko bëggee. Ñu am benn oto boo xam ne leer nañu ne su amee lekk, ndox, lu mu war a def, oto baa ngi taxaw à sa disposition. Mën nañ ko, du dëgg? Loolu bëgg naa ci woote après ci suma waxtaan. Donc dama ko jàllale fii rek pour que ñi nga xam ne duñu fekkee sama bos ñu mën a dégg lii. Ku ci am yéene ñëwal. Ay jàmbaar lañu te ay jigéen lañu, lu jigéen di mën, mën nañ ko. À part wóoruñu ndax kenn mën na leen a yéeg nag. Yéeg moom kenn mënu leen ko def, te xam naa ne ñeme nañ defante te amuñu temps wu dara, projet bi rek lañ topp. Lu naqari Ousmane ña nga ca. Kon loolu daal moo ma wóorul, mais xam naa ne wóor nañ, ay jàmbaar lañ, ay jigéenu fàkk tëdd lañ, te ñeme nañ xeex. Lii daal moo ma wóor. Kon loolu dinaa ci woote après. Wasalaam.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Lépp mat na ba pare, nu ko Lapati City waxee, mel na ni lépp mat na ba pare, incha Allahu rabbi. Papa yaa yaatu dënn, yaa baax xol wa waaw, kenn du ne guleet, tubarkalla, macha Allah, du sens mérite la.
Amul gaaruwaale de, amul gaaruwaale de, amul gaaruwaale. Bu fekkee loolu da si am, yow lapp si yow moom génnal si man moom. Ay moom man ak yow ba si naa ma xam ne dër bi la, foofu rek laa yem.
Waaw.
Dara duma la ko mayeti yow, te il faut ma laay
Joxe na ndigal papa, yow boo joxee ndigal rek, doom yeeg taalibe yeeg sët yi ñëpp siy topp, tubarkalla, macha Allah. Lu raw lool sax war na ko si mën a am nag, wax dëgg Yàlla, tubarkalla, macha Allah. Te yow loo woote ñu ngi sa ginnaaw, loo yëkkati rek ñu ngi sa ginnaaw, incha Allahu rabbi. Waaw waaw, te muy dëgg.
Ban nga jëloon tey, ban nga jëlaat démb, ban nga jëloon ba ma wàccee la sama live, tey jëlaat nga beneen.
Waaw, ñoo ko fa am. Loolu lay bañ a dégg, ñoo ko fa am.
Ay way, ñi nag ñoo ko fa am, Yàlla baax na.
Non, ñoo ko fa am. Tubarkalla, macha Allah, gaynde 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 Macky.
Sant Yàlla ba nga déggul olof.
Gaynde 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 Ousmane Sonko bi, soldaaru Seydina Ousmane Sonko bi, tabarkalla, macha Allah, ñoo ko fa am. Waaw. Fii la xew Fii la koy xewee, fii wala fa ñoo ko fi am, fii wala fala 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 ñoo ko fi am.
La guerrière guerrière la.
Tabarkalla, macha Allah, gaynde gi ñoo ko fi am. Papa, waxal ma dégg. Kii na wax dalee ma sànni ay moo ci suuf, ma ciy toppaat di wax. Wax daa metti te xaw ma li may wax lu mu doon.
Man looloo ma jaaxale sa say xeetu olof.
2SM nee na ma del wax rek, maa ngi wax kay. Jële ma sànni ay moo ci suuf, ma ciy jaaraat.
Yow.
Ba dara gàjjaga génn na suma xol baa ngi dagg te sa xol bi bañ a dagg yow it, Rabia.
Te
Kaale bu sa xol bi dagg, dama nga tibb sa maafe nga lekk comme man. Kaa leen ma añ, kaa leen ma añ. Añ bi neex na de. Suñu woote barki démb bi dara waru dagg say xol. Man moo boy liir wolof bi rekk maa ngi de. Yow woote añ de, yow woote añ de. Bon appétit, merci Balbinette. Comprendre mu loo leen bind ci kaw lan la. Salut la princesse de Guidji, c'est moi et je suis là, I am here. Tey lekkuma kaani, duma lekk anglais. Kii nuñ koy waxeeti wa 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 ya woote woo añ de. Si j'ai dit kaa leen ma añ, j'ai woote de. La petite cité, la petite cité, borom kër gi woote na nag, dégg nga. Ah, kon lii yëpp am na fi ay demande, dama si xam, dama gis kenn. Est-ce que xam ngeen demande yi doo ko gis? Il faut nga ubbi foofu dem xool.
40 nangam.
Xaar ma jël leen, xaar ma jël leen. Bu fa kenn saag, ku saaga naa fayu. Léegi moom ku saaga damay fayu.
70 euro ñàkk na.
Ku saaga damay fayu, reewoo leen sax. Wax naa leen ko ne bu fi kenn saag, ku saaga damay fayu.
50.
Reew ndeex ñaari xottu taat kese la, ku nekk fu la neex ngay toogee sa xottu taat yaa ko moom, fu la neex nga koy dégg. Waaw.
54 euro.
Te reewoo leen sax, waaw.
54 euro.
Nia MM.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ça va, naka mu yaa ngi jàmm, Miranda?
Ñu suñu nga ñu si jàmm kay.
Mais kenn rek laa bëggoon a sant, mooy la grève. La grève moom, wax dëgg Yàlla moom Amul poste, amul dara, te sonn na si parti bi, wax dëgg Yàlla, ma gis naa lool.
Waaw, acca sant ko.
En tout cas laal moom war nañ koo sant, gërëm ko. Man ne wax dëgg Yàlla moom, man nekkuma nit nga sosoore, waaye ñoom ñëpp laa xàmme. Waaw, man moom dama ko bëgg te Yàlla tax rek, ndax liñ bëgg Seydina Ousmane Sonko moo tax. Mook Saalum ak Pam Ndonga ak yow mi Mame Miranda, yéen ñëpp di ngeen a baax ak tonto jiji. Waaw, Yàlla na leen Yàlla fay rek, Yàlla moo leen di fay incha Allah rabbi, te lépp dina baax incha Allah rabbi. Jàpp too bàyyi rek, ndax moom la grève le 8 bii nii li mu si def nii, man gis naa ñoo xamante ne sax ci parti bi la nekk te defuñ ko. Waaw, billaahi, gis naa ñoo xamante ne ci parti bi la nekk te defuñ ko, te moom borom baax la. Nit nag boo ko xamul danga naa ko ee, waaye patriote yi amul ku leen gën a baax xool, barki Alxuraan.
Dëgg la.
Nii bu jigéen ba bu góor bi, Yàlla rek moo koy fay. Da ngay ñaanal barki Seydina Muhammad, lu mu bëgg rek